Ziar di jox kenn ku nekk ci yéen wàccuwaayam. Tey nag ñu ngi fii quartier Coofak, nekk ci Kaolack, kër gi nga xamante ne mooy suñu yaay Zeyda Moussoukoro Mbaye mi ñëpp xam fii ci réew mi ak ci bitim réew, macha Allah. Tey nag dañoo ñëw fii pour fas yéene waxtaan ak moom, waxtaan bu yaatu, xamale ko ak ñi nga xam ne mooy suñu mbokki internet yi ñuy suivre. Salaamaaleykum yaay booy.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, salaatu wa salaam ala seydina Muhammad wa ala alihi qadri miqdaaril azim. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi lay fay maa fii.
Yaa Zeyda, c'est vrai, tur bi dem na fépp ci àdduna bi. Wax dëgg Yàlla, ku nekk xam na turu Yaa Zeyda Moussoukoro Mbaye, waaye bu ñu doon tënkal rek ci gàttal, kan mooy Zeyda Moussoukoro Mbaye?
Zeyda Moussoukoro Mbaye ab Saalum Saalum la, fier d'être Saalum Saalum.
Macha Allah.
Bëgg Saalum, bëgg Medina Baye, bëgg Baye Niass, di ab taalibe Baye tamit. Juddoo fii ci Kaolack le 18 juillet 1960, di yaay, di soxna, maanaam am borom kër, am njaboot itam, am it doon itamit ku ñu ijaazaal ci pays bi, muy maye ay wird di tarbiya. Loolu doon itamit PDG wu des établissements Moussoukoro Mbaye. Ku ko xam xam ne day yëngatu ci cosmétique ak esthétique, di xeex jigéen ñi pour ñu bàyyi xeesal bi tey defar seen yaram ba mu set, rafet te du yàqu. Doon membre ca chambre de commerce, doon vice-présidente chargée des relations extérieures, les partenariats et les foires, di PCA wu aussi mutuelle de crédit de la chambre de commerce bu Kaolack. Aussi nekk la présidente du réseau des femmes entrepreneurs et leaders sénégalo-gambiens. Kooku mooy, def naa, yaa Seyda ci gàttal.
Macha Allah, casquette yi bari na comme ni mu ko waxee, waaye tey nag casquette bi nga xam ne moo ñu tax a jóg réellement mooy bi mu mujjee wax, muy présidente réseau des femmes sénégalo-gambien. Yaa Zeyda, boo ñu bëggoon a dikkaatal ci réseau boobu, ndax mun nga ñoo wax sababu réseau bi?
Waaw, réseau bi dafa amoon benn forum bu amoon au King Fahd Palace le 5 et le 6 octobre 2017, ci teewaayu ministre des affaires étrangères, monsieur Sidiki Kaba, ak sama sœur ministre Khoudia Mbaye. Ñu la vice-présidente de Gambie ñëw ak sept ministres gambiens. Macha Allah, ñu def ay fan di ci liggéey ci intégration bi. Mu doonoon loo xam ne wax dëgg Yàlla lu rafet la. Secrétariat permanent organisé woon ko, mu doon forum bu mucc ayib. Ci gàttal daal, bi ñuy pare, journaliste yi di laaj plaidoyer bi ma njëkk a def rek, dama leen ne man dama dégg Union africaine, dégg Union européenne, jël naa vol, jël naa oto kon départ Paris ba Italie, gisuma barrage. Ma jóge Italie ba Autriche, gisuma barrage. Sama valise yi ma tëjoon, bi ma yegsee aéroport Dakar laa ko soog a ubbi. Ñu ne Union africaine da ngay ñëw fay douane ba pare, ñu di la baare, di la baare, ngay fay ba ngay yegg sa kër. Loo jëndoo woon 10 dërëm, balaa ngay yegg dina doon 30 mbaa 40. May laajte nag kañ la barrage di génn Afrique. Ah, mu doonoon nag loo xam ne ñëpp a ko applaudir jour boobu, ndax dafa doonoon loo xam ne ñëpp a ko tawat.
Ndax su ma jàppee dangaa sànq mi lañ ci ñëpp daal.
Waaw, sàq mi lañ ci ñëpp. Bi ñuy laaj itam journaliste yi lan la jigéen ñi war a mën a apporter pour intégration bi, maa ngi demoon nag ànd chambre de commerce bu Kaolack, président Serigne Mboup, lu mu jóg rek yëkkati jigéen ñi ne leen kaay leen fekkee ji ko, muy seen wàll. Ma ne leen jigéen ñi bu ñu leen boolee woon, ñu àndoo réseauté, dinañ mun a jàppale suñu ñaari président yi, muy le président Macky Sall avec son jeune frère le président Adama Barrow, jàppale suñu ñaari chambre de commerce yi, chambre de commerce bu Kaolack, bu Sénégal ak bu Gambie.
Mu mel ni foofu da nga tàmbalee dugg ci li nga xamante ne mooy objectif réseau bi.
Waaw.
Li ko tax a jóg.
Li ko tax a jóg ci la ba Yàlla yëf Yàlla dogale yëf yi jàll. Benn jigéen ju baax ju sell woo ma, madame Adoulette Sy, ne vice présidente moo ko jox sama numéro, ne na ma oo pour ñu dem ànd ak 11 nit, ñu samp réseau bi pour réseauter jigéen ñi, jàppalante ci suñu ñaari réew yi. Loolu moo waraloon sama demum Gambie. Waaye man it biñ ma waxee, dama leen ne président Serigne moo ma fa yóbbu woon, kon du ma fecc kóllëre, damay delluwaat delloo ko njukkalam. Ma dem, dama koy nettali, ma ne leen ak allure bi muy dawee, xëy naa ne yenn place am ba 17 heures laa soo ko mën a jot ci moom, soo ko mën a wax ak moom li ma indi. Waaye li ci neex, ba ma ko waxee rek, dafa jël téléphone bi oh madame Khoudia Mbaye aussitôt, mu ne: "Ah, loolu de bu amee kon dina baax, ndax ñun forum yi des fois day pare rek du am suivi, mais lii moom yal na ko Yàlla mottali." Man sax bokk naa daal di wax wax ju rafet. Ñu jógee fa, mu jox ñu tous les moyens, nañu dem leen Gambie, ngeen fekk ji seen naataangoor. Bi ñu demee, vice présidente ci boppam moo ñëw chambre de commerce bu Gambie ak protocole am ak cortège am yépp, ñu ñëw ubbil ñu, créer ñu réseau bi. Ñu jóge fa ma nag yóbbu ñu ministre des affaires étrangères bu Gambie, moom itamit recevoir ñu. Ñu jóge fa dem ambassade, secrétariat permanence, mu recevoir ñu. Ñu jóge fa dem ci ambassade bu Sénégal en Gambie, ñoom it ñu recevoir ñu. Keroog dañ fekk ambassadeur tukki, waaye ma ne leen dinaa dugg ci biir marqué, wane ne ñëw naa, agsi naa, lii moo xew sama dëkk ci biir Gambie gi tey. Ñu enregistré ko, ma soog a ñibbisi. Waaye daf li doy waar, c'était au mois d'octobre, février FICCA am ci biir CRD bi, président Serigne Mboup devant le gouverneur de Kaolack ne ma: "Préparé nga dem Gambie, yow laa yónni pour nga dem yëgale li ma waa Gambie autorité yi pour ñu ñëw teew." Waaye daal li ma lay wax nekk FICCA boobu, vice présidente bu Gambie ñëw na, première dame bu Gambie ñëw na, muy madame Leti Sadio Mballo, ñu ngi koy nuyu ndax moom mooy ñaareelu président Barrow. Waaw, itam ak la présidente de l'Assemblée nationale ak ministre de l'agriculture, ministre de la santé. Moom daal indi nañ quatre ministres plus le secrétariat permanence plus les deux ambassadeurs Sénégal Gambie ak bu Gambie Sénégal. Ñoom ñëpp ñu ñëw fekkee ci jotaay boobu ak une très forte délégation de 150 personnes.
Macha Allah.
Mu doon lu rëy loo xam ne Sénégal du ko fàtteti mukk dans l'histoire. Macha Allah, fa tabarakallah. Depuis lors yi tamit réseau bi continuer rek di agrandir, ñuy liggéey nag, di dimbali jigéen ñi, di leen encadrer, di leen defal ay formation, di leen defar aussi ay financement.
Foofu laa bëggoon sax dugg ak yow, ndax bëggoon nañoo xam tamit bi mu taxawee léegi lan ak lan la réseau bi def loo xam ne concret na, mun nañ cee teg loxo wala ñu gis ko ak bët.
Loolu mooy li may wax nii. Ñu ngi leen di former, formation yi ak financement yi. Ñu ngi leen ciy dimbale, di leen encadrer nag vraiment ci lu bëree bëri. Xoolal FICCA bu daaw, formé nañ 100 femmes yoo xam ne 50 Sénégal ak 50 Gambiennes, yoo xam ne ci ndimbalu président Serigne Mboup ba tey ci encadrement ñun mënuñ koo fay, dañ koy bàyyi ak Yàlla, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Moo leen formé, defal nañ leen farine enrichie, defal leen céréale locale, defal leen éducation financière, dynamisme organisationnel, en entrepreneuriat, yu bëree bëri bëri formation defal nañ leen ko. Ren tam ñu ngi nii tey jii, waa Gambie yi ñëw nañ, ñu ngi ci formation depuis démb, ñu ngi leen di former, ñu ngi ci eau de javel, ñu ngi ci savonnerie, ñu ngi ci fruits et légumes, ñu ngi ci ànd cuuraay, porcellerie, ñu ngi ci lu nekk daal actuellement di leen encadrer. Te buñ paree yi tamit ci suñuy cotisation ak suñuy vente de carte de membre ak ndimbal yi nga xam ne jaamu Yàlla yu baax yi ñu ngi ñu koy dimbalee, Moom la ñuy dajale leen ko financé waatee ñuy liggéey.
Kon daal yéen amu leen ay milliards yu tege daal nga xam ne da ngeen di tibb di liggéey.
Amaguñu ko, waaye ñu ngi koy yaakaar ci Yàlla.
Macha Allah.
Ndax yaakaar naa ne lu baax, boo koy def, su yàggee Yàlla mën na la cee dimbali. Ndax gis nga li am solo mooy toq-toq bi, suñu dërëm dërëm yi ñuy boolante di ko dimbalante ci suñu biir, ñu koy leblewante, di ci liggéeyante, di delloo siwaat, di jox suñu beneen morom muy liggéey, dafay wàññi lu bari ci pauvreté au Sénégal. Parce que gis nga tey dama lay jox benn exemple. Am na femme boo xam ne keroog bi ñu ko waxee ñaata nga soxla financement, xam nga lu mu wax? Daf ne man de suba bu ma xëyee damay dem ci marché bi lay ñeenti paan gerte. Su ma layee paan bu ne 50, 1000 francs yooyu laay jël nduggi ñëw togg jox sama njaboot. Su ma amoon 10 000 francs rek mun a def benn taabal ci sama buntu kër, di dem marché di jënd di jaay waa koñ ba, dina ma arrangé. Keneen ki biñ ko waxee ñaata nga soxla, mu ne man 3000 doy na ma, damaa bëgg jënd këriñ di ko jóor di ko jaay, di ko dimbalee suñu waa kër, di ko jaay suñu waa koñ. Ñooñu tey boo leen abaloon 100 000 francs doyu leen, ndax ñu ngay agrandir, ñu ngay dem. Donc loolu moom lañ ci jublu. Kiy jaay gerte caaf dañ lay fekk nga yore caaf di jaay, ñu fexe di la accompagner ba finalement ngay defar say siwo tigadege, di defar sa gerte noflaay, di dem sax di ut suuf soo xam ne danga koy bay, am sa ngooñ, am sa gerte, am sa continuer waat say activité, di def sa chaîne de valeur. Loolu yëpp ñu ngi ciy accompagner jigéen ñi ñu di ci liggéey.
Macha Allah, muy liggéey bu rafet bu am solo nag booy def, ndax am na yoo xamante ne wax dëgg Yàlla mën naa ko seede ndax dama koy teewee. Wax dëgg Yàlla muy seede bu ma bëggoon a wax li nga xam ne mooy suñu internautes yi, muy activité yi nga xam ne moom lay préciser sànq. Yaa Seyda, ñu ne réseau sénégalo-gambien, ndax foofu rek la yem diggante ñaari dëkk yooyu?
Li nga laaj léegi nag laaj bu am solo la, ndax xam nga dañ ne Sénégalo-Gambie, mais tey jii réseau Sénégalo-Gambie boobu waa Mauritanie ñu ngi ci biir.
Kon am na yeneen pays yu fa nekk yu dul
Guinée adhéré na, Niamey adhéré si nañ, Tunisien yi and Tunisien yi adhéré si nañ. Ba tey sax la ñu war a jëli gan yi tunisien yi pour ñu ñëw fekkee si forum bi. Donc gan ñaa ngi ñëw actuellement, ñoom ñëpp war a fekkee si jotaay bi, adhéré wu ci réseau bi, te dara waralu ko lu dul yaakaar bu ñu am ci réseau bi ak liggéey bu rafet boo xam ne mu ngi koy liggéey. Tey dañu dem ba ne réseau des femmes entrepreneurs et leaders sénégalo-gambien naka la war a tudd? Ñu ne tey ko tuddee réseau des femmes entrepreneurs et leaders africains.
Waaw, ndax bu demee ba nga xamante ne yeneen dëkk yi ñuy wër mu ñu ngi ñëw di wàll si yaan, mënatut a am diggante Sénégal ak Gambie moom dootul tuddati noonu.
Guinée Bissau ñëw na, feneen ñëw na, donc yëf yaa ngi gën di yaatu.
Ni ñuy adhéré, ni dëkk yi ñëwee di adhéré, yan kii la condition yi, ci yan modalité la ñuy adhéré?
De non, dañuy ñëw jënd carte membre comme tout le monde.
Da ngeen di jaay ay carte?
Waaw, dañuy jaay ay carte membre, dañuy jënd carte membre, adhéré, bokk lépp lu xew ñu bokk, lépp lu am ñu bokk.
Donc ñoom dañuy regroupé wu seen dëkk doon genre association wala groupement.
Waaw, parce que bu fekkee ne par exemple jaay nga lu mat 50 cartes ci biir dëkk bi rek, ñun dañuy dem sampal la Sa réseau, mu am koo xam ne mooy doon la vice présidente ba nga xam ne moo fay toogal réseau ba, am bureau boo xam ne ñoom ñooy fonctionner.
réseau.
Noonu la ñuy liggéeyee.
Seen carte membre yi lu muy jar?
5000.
Junni ah?
Waaw.
Baax na, ak fi réew mi toll wala garaaw.
Loolu la, waaye ndax dañ koy dajale rek di ko dimbalante waaye.
Macha Allah. Yaay boy, ndax jàppagum nañ nombre femmes yi wala ak ni ñuy adhéré si ni dajaleeguñ loolu?
Ah, macha Allah. Tubaarkalla, tubaarfakalla, macha Allah. Actuellement daal ci li ñu évaluer, ëpp nañ 3000 membres fi ñu toll nii.
Waa, ñu jublu ci leneen, mooy sa relation ak ki nga xamante ne mooy Serigne Mboup.
Kooku nag moom, sama doom la, sama xarit la. Li tax ma ne sama doom la, yaayam sama xarit la.
Macha Allah.
Te moo ko dox.
Ndeysaan.
Te président Serigne dafa bëgg Saloum te ñeme liggéey, te it homme de développement la. Ñun ñuy ay femme de développement. Xam nga femme de développement buy daw ba gis homme de développement day daal di taxaw, dafay daal di yomb. Ñu gis nag taxawaayam ci liggéey bi, ci jeunesse bi, ci jigéen ñi, bàyyiwul benn fànn. Chambre de commerce bu njëkk Kenn xamuloon luy chambre de commerce, dañ foogoon ne rek mooy bâtiment bu weex bee ca wetu garage Nioro. Tey mu ngi ñuy jël di ñu yóbbu ñuy voyager fu ne, mu ngi ñu fay dugal, di ñu jàppale, di ñu encadrer ngir bëgg ñu suqale ko ak suqale aussi jigéen ñi nga xam ne ñoo ñu wër. Fi may waxee yow nii, ñu ngi fa def ay unité de transformation yoo xam ne maa ngi nuyu de passage sama mbokk yi waa Ruftab ji, ñoom ñi nga xam ne réseau des femmes transformatrices ya nekk foofa, ñu ngi leen tegal ay machines yoo xam ne ñu ngay liggéey liggéey bu mucc ayib, sonnatuñ ci dara. Bu njëkk ba dañ daan ñaq tooy ne xet lu ne ñu dugg ca, ñu ngay bàcc, ñu ngay bojj, ñu ngay soq, ñu ngay wol. Loolu yëpp facilité nañ ko. Araw sax léegi machine yi la koy defal, moo koy wowal, moo la koy paquetel jox la. Ñu ngi encadré jigéen ñi. Maa ngi nuyu de passage waa REFOC, samay doom, ñoom Mami Mbow, ñoom Anta, nuyu naa leen ñoom ñëpp. Ñoom itamit ñu ngay liggéey, ñoom itamit liggéey bu mucc ayib. Di gërëm aussi waa réseau bi, réseau des femmes entrepreneurs leaders, jàmbaar di fëkk tëdd yooyu nga xam ne macha Allah, xàccandoor dóorandoor, ñu ngay daw di defar, di jàppale nit ñi. Boo leen gisee tey jii ak préparatif yi ñuy waajal, ñu nga mel ni gaynde, ñëpp ngay daw, macha Allah. Ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, di leen sant, di leen ñaanal nañ duggee ci jàmm te génn ci jàmm, te gan ñi ñuy ñëwal ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, bañ a ànd ak benn ndog-ndog.
Fan yee ñu gis la nga ñu am cër bu ñu la jagleel nag, muy benn nomination, ndax mën nga dellusi ci loolu tuuti?
Waaw, nomination boobu nag, c'était au niveau de mon travail, sama liggéeyu bopp la. Parce que dañu daje ci seet les femmes, les étoiles montantes, xale yi nga xam ne ñu ngi yéeg, ñu tànn ci 10, dañ leen di primer African Women Leadership. Ñu tànn aussi les femmes leaders yi nga xam ne mëtal nañu, ñoo ŋànk leadership bu réew mi actuellement, di ci def lu rafet. Ñu tànn aussi les références. Référence nag, boole ma ci laa les références.
Macha Allah.
Ndax damaa tàmbali ci 10 000 ba tey may employé 50 nit. Moo tax ñu boole ma ci les références. Aussi bi ñuy tànn ba yegg si ci esthétique, à l'unanimité ñëpp dañ nangu, parce que nee nañ avant Moussoukoro di bokk dugg ci esthétique, kenn xamul woon luy esthétique.
C'est effectivement.
Xamuñ ko woon. Il fallait que nga nekk madame jabaru président wala jabaru ministre pour mun a dem salon d'esthétique. Te li fi amoon matul 20. Tey jii on est à 250 salons d'esthétique au niveau du Sénégal.
Macha Allah.
Te loolu c'est grâce à Moussoukoro. Gannaaw bi mu duggee ci esthétique ba innové ko, ba wàccee prix yi, ba fexe ba masse sociale ñi ci suuf mun ci jot, ci la yëf yi commencé di ubbeeku nag comme des morceaux de pain. Nit ñi di ko kii, ñu ne nag dañ koy décorer ngir loolu, xeex bi muy xeex ngir jigéen ñi mun a génn ci xeesal, xeex bi muy xeex ngir jigéen ñi mun a defar seen bopp te duñ ko yàq, ak fi mu yóbbu esthétique tey, ak création d'emploi bi mu créé, ak gannaaw bi mu créé esthétique, ñaata milliers de personnes tey ñooy liggéey ci salon d'esthétique yi. Ñu ne kooku foog ñu décorer ko. Loolu moo waraloon ñu cette décoration.
Kooku di Yaa Zeyda Moussoukoro Mbaye. Ñu dëgmal nag bés bu am solo, muy samedi 8 incha Allah, 8 février, ci cadre réseau bi nga xamante ne mooy réseau des femmes sénégalo-gambien. Ngeen am li ngeen di waajal lu mag, ndax mën nañoo xam loolan la?
Waaw, forum la, forum international la, forum de l'intégration. At mu jot Gambie ak Sénégal dañ koy def. Su depuis ma la wax vice-présidente ñëwam boobu, dañ defoon forum bu mag boobu. Gannaaw loolu ba tey, at mu jot Sénégal daf koy organiser, jox Sénégambia Day. Gambie aussi dafay organiser Sénégambia Day moom itamit ci Gambie, ci foire ba. Donc chaque foire day am léegi journée boo xam ne c'est dédié au réseau des femmes entrepreneurs leaders sénégalo-gambien. Li ci neex nag mooy kilifa yëppay ñëw.
Macha Allah, mën nañoo
Kilifa yëppay ñëw. Tey jii ñu ngi xaar madame Ndeye Saly Diop, suñu ministre tutelle, ak madame Fatou Kinte, sœuram, ministre de la femme bu Gambie. Ñu ngi xaar aussi ministre de l'agriculture, Ami Fambouré, ak sœuram Ak frère am kon, le ministre de l'agriculture.
Daal macha Allah.
Bu Sénégal. Ñu ngi xaar waa ECOWAS, l'ambassadeur bu ECOWAS, waa secrétariat permanent agsi nañ. Incha Allah suba la ñu ngi koy teewal, di ñaan ñëpp daal ñu ñëw fekkee si ko. Di teewlu aussi sunu marraine bi nga xam ne Jéema Ndiaye, moom it mu ñu ci jàppale bu baax a baax. Waaye aussi ñu beral ngërmande spécial à monsieur Mamadou Dione du COSEC ak entourage am bi koy encadré, le service technique. Di leen nuyu ñoom ñépp tamit, di leen gërëm, di leen sant ci seen taxawaay. Rafet na, gërëm nañ Yàlla, gërëm nañ leen. Yal na Yàlla fay leen ci seen taxawaay.
Événement bi la it fu muy amee?
Këru gan lay amee. Ci teewaayu nag réseau bi yëpp ak suñuy invité, bàyyiwuñu kenn nag, invité nañ ñëpp.
Yendu lay doon.
Yendu lay doon. Waaw, li ci neex nag mooy dañuy xam nga réseau bi moo gagné woon le prix jongante togg. Coow loolu ngeen déggoon ca.
Loolu yoon la sax nag.
Ca Ca Cœur de Ville.
Cœur de ville. Dëgg la.
Sama gaynde yi. Muy xale yu xereñ yooyu. Ñoo ci liggéey liggéey bu mucc ayib.
Macha Allah.
Dañuy togg yaasa mboq boo xam ne niñ ko defaree, da ngay yéemu, da ngay foog ne couscous bu ñu teg la.
Am na hygiène, neex na.
Neex na, am na hygiène. Ba noppi defar hors d'œuvre fataaya concombre.
Dégg nga lii.
Defar dessertu gâteau d'anniversaire. Waaye lépp nag dañ ci bind Réseau des femmes entrepreneurs leaders sénégalo-gambien, moom lañ ko décoré.
Ñee war a gañ.
Waaye yemul foofu. Jus dañ defar jus concombre ak jus betterave.
Ah, macha Allah.
Moom daal macha Allah fa tabarakallah.
Lii daal Moo ndeke mooy riir mi. Pënd bu bëri bi lii La.
Waaw. Moom la. Léegi nag ñu ne nag ñooñu non seulement dañ leen bëgg a décorer bés boobu, waaye aussi dañu bëgg ñu fexe ba jour boobu kenn du lekk leneen lu dul local. Soo namee ñeleng ñëwal, soo namee fufu ñëwal.
Macha Allah.
Ebe dina am. Li ñu toggoon tey ci indi coow la it dana am. Xam naa ne moom dina am yëf yi ay dina am yeneen yu ci ca nekk.
Ci nekk yeneen.
Waaye nag loolu moom danañ ko mooy base bi.
Kon nag réseau des femmes moo fi nekk. Yaa Zeyda.
Di oote woon nag, di oote toujours ne nañ góorgóorlu ci consommer local.
Local surtout.
Xam nga lu ñu bëgg? Di ko ñaan le président de la République mu dimbale ñu ci.
Wax ko ko fii, mu ngi lay.
Maa ngi ko koy wax. Monsieur le président, mu jàppale ñu. Mburu mi nañ defar mburu maïs, mburu dugub, mburu mboq ak, waaw, tudd naa mboq, mooy maïs.
Mooy maïs.
Ak dugub ji ak sax Ak sax mburu beneen bi, mburu bi am Côte d'Ivoire, nu mu tuddati, ñambi.
kii bi. Ñambi.
Mburu ñambi. Donc mburu bëri na ay façon. Nañu leen consommer li nga xam ne mooy meññ di ñor ci réew mi, ñu di ci defar mburu, di ci ndékki. Nga xam ne boo demee table président fa nga koy fekk, boo demee table ministre yi fa nga leen di fekk, boo demee table directeur de société yi fa la nga leen di fekk, boo demee table président Serigne bu fekk ko fa. Paysan yeeg fépp mun a jël si li nga xam ne moom lañ moom di ko lakk, di ci formé wu. Xoolal gâteau d'anniversaire bi, boo ko gisoon, boo ko mosee, da ngay yéemu ci Yàlla. Te mboq mi lañ ko defaree te fii lañ ko béyee.
Mu ngi noonu, parole de Yaa Zeyda Moussoukoro Mbaye. Yaa Zeyda, lu def nag waxu luy ay di njàmbat. Réew mi fi mu toll nii raglu na, raglu na, mooy que ne ku tëdd nelawatoo. Wax dëgg Yàlla, jaboot bu tëdd sa xel dala tut, ndax insécurité bi xëy na seetlu nañ ko. Waaye mu gën a métti nag ci côté jigéen ñi fa la ëppee. Gis nañ violence faite aux femmes, yàgg naa am, yàgg nañ koo xeex, mais nag fan yi mu gën a tar, mu gën a tar torop nag. Ñu bëggoon soxla woon xalaatu Yaa Zeyda ci loolu, nu mu demee ak lu mu gisee ne xëy na buñ ko defoon loolu mën na fay jóge.
Loolu day soxna si, tey léegi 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 defe naa ne fa ngeen jóge. Xale bu am 9 ans moom la ñu violé ak woon. Mu doonati beneen métit. Gouvernement bi, président Macky Sall wax na li mu wax, nañ ko jëfee. Ministre de la femme daw na ba amatul ay dàll ndax sécurité jigéen ñi, violence faite aux femmes. Yal nañu ko Yàlla fayal ci taxawaayam ak ñi koy encadré di ko jàppale ci daw bi. Waaye nag ñu ngi ñaan Yàlla, yal na ko fi Yàlla jëlee. Nañ dugal loi islamique ci réew mi.
Ànd nga si?
Ànd naa ci, parce que dafa métti.
Ndax bu fekkoon ne ku rey nit ñu rey la, ku sàcc ñu dagg sa loxo, kon dinañ moytu.
Loolu yaa Zeyda ànd na ci tey.
Dafa métti, dafa métti. Da ngay xool xale bii tey à 9 ans, yàq nañ àddunaam, yàq àddunay ndeyam. Li ñu wax muy daan yépp nañ ko teg ci kaw.
Ñu criminaliser viol bi.
Nañ ko criminaliser, boole ko ci, buñ ci bàyyi dara. Ñi ñu gën a yaakaar tey ne ñooy doole ci àdduna bi, dañ ko criminaliser. Boo demee ci réewu Arabie Saoudi mi nga xam ne jullit lañ, moom lañ yaakaar, loolaa fa ne. Nga dem États-Unis, kazalika noonu. Kon pourquoi pas ñun? Ñu ngi wax droit de l'homme, baax na, waaye nag dafa am yoo xam ne fekk daan dalul ba ñu xam ne ku def lii, lii fekk la ci, du deñ. Bu ma la waxee ne la am na ci boo xam ne xale boobu dafa dof, mu ngi ñu jéngat, doomam a ngi fii ci biir kër gi, te yu mel noonu moo ko dal. Bu waxtu jàng jotee rek, bu waxtu wàcc jotee rek, ki koy jàngal ne ko sant ko liggéey ba ñëpp wàcc ba ñibbi, mu gaaw yegg ci xale bi. Xale bi bi muy ëmb booba xamul sax luy ëmb. Bañ ko ne dangaa ëmb, dafa yuuxu, nee na kon damay dee. Ba mu juree doom ja la dof ba nëgë ni mu nga nee ñu tëj. Am na keneen koo xam ne baayam bi ko jur moo ko def loolu. Mu ngi ci mbedd mi, dañuy daw yenu yóbbu dalal xel delloosi, terewul bu ñu ne tane na ba génnee ko rek mu delluwaat.
Foogoon ne nës nësal beeg maslaa bi tamit da cee ëpp ci
Da cee ëpp, mais est-ce que nit ñiy def loolu sax wér nañ laa wax?
Waaw, surtout.
Man defe naa ne war nañ xoolaat situation yi, parce que sàngara si ak dorog bi itam da ciy joué de. Xam nga dafa am noo xam ne nit bu àndul ak sagoom rek lu ko neex def. Nañ xoolaat foofu ruq boobu itam, nañ ko seet bu baax a baax a baax.
Waaw, foofu angle su roos ba mooy sàngara moom xëy na am ko sax yomb na, waaye drogue bi moom baadoola mënu ko indi ci réew mi, yaa Zeyda.
Ah.
Xaw ma ndax dégg nga fi.
Loolu xaw ma ci dara. Franchement loolu xaw ma ci dara.
Dëgg la.
Du ma wax lu ma xamul.
Dëgg la.
Waaye daal xam naa ne buñ fi jëlee woon Mantite yooyu, dinañ muccal askan wi, ndax nit bu àndul ak sagoom rek lu mun na yàq lu bari.
Yoon yooyu. Waaw. Dëgg la. Yaa Zeyda, noo gisee Infos Rewmi?
Info Réew mi, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te yaatal ko.
Amiin.
Yow miy soog a agsi tamit maa fii, dama ne Info Réew mi juumuñ, parce que xam naa sa capacité en communication. Xaw ma ku leen xelal, waaye nag juumuñu, ñu ngi ci yoon.
Merci.
Yal na Yàlla gën a saxal seen ànd te may la ci ndam.
Allahumma.
Barke Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin. Sa kàddu gu mujj wala ngir maa koy beral ngir.
Waaw, ngërmande gi, maa ngi gërëm sama yaay, yaa Abi Mbay, sama yaay, sama xarit, ak sama borom kër, Alaaji Ndari Touré, le grand architecte.
Yaay boy nag, xoolal bu ma laa toj de, waaye bu koy wax day kontaan.
Di gërëm sama njaboot nag, samay doom. Maa ngi koy tàmbalee ci sama taaw bu góor, sama taaw bu jigéen. Maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, ak nag la waa réseau bi, waa réseau bi encadré ak soppe yaa Seyda Moussoukoro Mbaye. Di gërëm mbokk yi, mbokk yi deret yi ak mbokki meen yi. Di gërëm waa Sénégal yëpp, di gërëm waa chambre de commerce ci yaatal bi ñu ma yaatalal ak jàppale bi ñu ma jàppale ci liggéey bi ba mu agsi fii. Maa ngi gërëm particulièrement yi tamit président Serigne Mboup ci taxawaayam ci sunu wet ak staff bi ko encadré, ku mel ni El Hadj Ablaye Thiam, sama doom, ak Iba Seck ak Medoune Gueye ak monsieur Doumbouya, monsieur Doumbouya bu mutuelle, ak monsieur Sarr. Bàyyiwuma kenn, Maymuna, bàyyiwuma kenn, stagiaire ya fa nekk ñëpp, gërëm naa leen ñoom ñëpp, di leen sant. Alhamdulilah. Gërëm Seynabou Ndiaye mi ci kër gi nga xam ne moo ma noppal ba tax Ndey Diouf laa dégg toujours def naa. Maa ngi gërëm sama jànq bi ci kër ga, parce que bu ma mënee génn tey dem ci àll bi ñëw fekk ñam bi tàng jër neex ma lekk, Yàlla ak moom la. Kon maa ngi koy gërëm moom itamit, di gërëm ñu ci waa kër gi yëpp, bàyyiwuma kenn. Sama yaay Ami Ndiaye, yàlla na ko Yàlla may wér moom itamit. Sama yaay Ndey Binta Ba, bàyyiwuma kenn. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Muy noonu, waaleykum salaam wa rahmatullah. Ku li mën ngaa bañ a juum, waaye danga du dajal yaa Zeyda Moussoukoro Mbaye.
waa Établissement Waa établissement Moussukoro, maa ngi leen di nuyu.
Waaye
Prix biñ ma joxoon, ñoom laa ko décerné.
Ah, Ñoo ko liggéey.
parce que ñoo ko liggéey. Dama leen oo ba ñu ñëw, ma yëkkati diplôme bi teg ko ci seen loxo. Ne leen yéen a ko liggéey. Ndax man maa ngi ci àll bi di daw, yéen a fi nekk di liggéey ba lii ñu mun koo am muy résultat. Yal na Yàlla fay leen ñoom ñëpp. Merci.